Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare. Ba tey ñu ngi fii ci jannatu, ci penc bi. Ñu fekk nag sunu xarit Mor Issa bi nga xam ne kenn ku ne xam ne digganteem ak sëriñ bi. Mu jëf-jëf ju rëy joo xam ne nag dafa jara waxtaanee, ndax dafa yeew 10 yëkk yoo xam ne benn bu ci nekk jar na lu bari, jébbal ko sëriñam, jébbal ko li ma naan waajuram, muy Sëriñ Saliou Ndigal Thioune, ne moo ko barkeloo ci bés bi, donte lépp mat na. Mor, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi siyaare bu baax Fadel, di siyaare mbokk taalibe ak ñëpp, di siyaare sama mbokk journaliste bi bu baax a baax, di sant bu baax.
Jëf ji nga jëf ci kanam sëriñ bi, sëriñ bi wax kàddu yi ci yow, loo yëg?
Waa, maa ngi santaat bu baax Fadel, tey santaat bu baax sëriñ Béthio, ndax lépp moom la. Jëf ji li muy rëy ci bëtu nit ñëpp, maa ngi koy xeeb loolu, ndax bés bi kat day bisuk cant. Sëriñ bi woote bu bis bi egseetee nañ ko santale Yàlla, doore ci ginaar ba ci gëléem. Sëñ Béthio yar ñu, yar ñu ci cant, yar ñu ci màggal, war ñu ne bu màggal ñëwee dañoo war a jaayante, rayante ba lu ñu am ñu def ko ci màggaluk Sëriñ Tuubaa gi. Donc jëf ji li muy yaatu ci bëtu nit ñi wala lu ñu koy gisit, nekk na lu ma xeeb loolu, ndax sama yéene romb na fii, te maa ngi ñaan sëriñ bi dimbali ñu, nangul ñu jëf ci ba bu déwénee ñu andi lu ëpp lii fuuf, ndax loolu képp moo nu war.
Mor, foo ànd ak Sëriñ Béthio?
Waaw, man nag sama ànd ak sëriñ bi daa yàgg, ndax day mel ni fii penc man fii laa yoroo. Man bu ñu naan un produit pur de Cheikh Béthio, man produit pur de Serigne Béthio laa. Man Sëñ Béthio moo forgé. Fii laa nekkee xale, fii laa gone, loolu ñu naan gone. Ba tey maanaam lépp lu ma am Sëñ Béthio la. Kenn fekk ko ci moom, maanaam kenn jiituwu ko ci man, kenn mujj ko ci moom. Man élément Cheikh Béthio pur laa.
Bi Serigne Saliou Ndigal Thioune ñëwee, dafa yeesal loolu, taf la ci wetam. Sa diggante ak Serigne Saliou Ndigal?
Waaw, sëriñ bi nag moom kóllëre gi daa yaatu, du tey, maanaam du xalifa boolewuñu. Déedéet, moom daa ne ñàkk a nekk sama waajur, ma yàgg ak moom. Bu loolu yëpp weesoo, ma am cofeel ci moom. Rawatina nag mu ñëw nekk fi sëriñ bi. Ndax man kat cuun laay wuyoo à vie. Ndax cantaakoon laa, Sëñ Béthio ma defal li ma am. Donc man njabootu Cheikh Béthio rek laay topp. Man feneen fu ma dem sax ñu war maa ragal.
Waaw.
Donc rawatina ni ma mel ak sëriñ bi. Waaye topp ko moom par force la, du dama féete bàyyi wala féete dara, dama ko war a topp par force ndax moo fi nekkal sëriñ bi.
Jërëjëf, jëf ji Yàlla na ko suñu borom nangu.
Amiin, amiin.
Am ci actualité boo xam ne sax ñu ko toog ba jóg ci duñu ko laaj. Mooy ko xam ne baas bi am na ko daan taxawee, muy soxna Bisu Ngoné. Ren ñu bari na ma laaj ko ndax gisuñu ko, lan la?
Déet, du dara, du dara, du dara. Xam naa nag yitte yi ñoo bëri. Yëf yi gën a dox. Xam naa rek, waaye du dara. Du dara, biir ci njaboot gi la bokk. Cantaakoon la, ci taalibe la, du daara. D'ailleurs sax xam naa léegi ngeen gis ko mu ñëw siyaar si, waaw.
Kon Yàlla Yàlla defal la jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Nga wax lan sa digganteeg ñi nga bokkal Serigne Béthio?
Waaw, te ñu gënaat góorgóorlu te defaat takkaay, te xam ne liggéeyal sëriñ bi képp nu war, maanaam gënaat góorgóorlu ci ndigal yi, ndax un cantaakoon moom ndigal rek koy jëriñ, te cantaakoon bu ñu ko waxee mooy jëf. Kon nañu gënaat góorgóorlu te ne jàkk sëriñ bi, bu ñu ko defee jàkk rek lépp dina baax.
Yàlla Sëñ Tuubaa barkeel jëf.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Mën nga am lu neen parce que bokk yaru nga, dal nga, te sa digganteeg sëriñ bi du lay tricher. Li nga ne élément pur sëriñ bi nga mën nañ koo seere, ndax ku la gis rek xelam dem Sëriñ Béthio.
Jërëjëf.
Te loolu yombul nag.
Jërëjëf Fadel, kontaan nañ, jërëjëf.
Jërëjëf Mor.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jëf ji jot naa ko gis, mel na ni liggéey bu matub liggéey la sëkk. Màggal gi jëf la, te moom day jëf na ko, ci la dëkk nag. Jëf ji moom bettu ma, ndax damaa xam jëmm ji. Jëmm ji day ab taalube, ab cantaakon la, ab murit la, te Sëñ Béthio rek la xam, moo ko yar. Te loolu bu ma ko waxee man dama ciy seere, dama ci am loo xam ni man maa ko ci xam. Sàmm na digganteeg ngoram mook sëriñ ci sëriñ bi. Mooy ba mu noppee gis sëriñ bi ba tey, ci man mii la ko mottalee. Lu mu daan def ci sëriñ bi, ci man mii la koy def. Ñoo koy ànd guddi ak bëccëg. Fi mu ne sama dara ump ko. Li may def guddi ak bëccëg, maa ngi moom a koy ànd defandoo ko. Muy xale bu baax, xale bu yaru, xale bu am teggin, xamul lu dul liggéey.
Man loolu dama ko koy seereel, nee naa leen ñi ma gën a jege sax dama leen di wax naan dee leen xool ci Mor, ndax Mor day ab exemple la ci ak taalube, exemple la ci nit tout court. Moom day mel ni njàngaleem sunu sang ba. Moom xam na ko, jàng mokkal na ko, du mbux, jàmbaar la. Maa ngi koy sant te bu déwénee mu dàq ren. Lu mu ma defal ren, bu déwénee mu man lu ko ëpp. Te rafet naa ci njort nag, ndax at mu jot mu yokku. Day mel ni lii muy def nii sax, gaa ñi di ko tàmbali di ma ko defal, ci moom lañ ko tàmbalee. Moom ma daan dàqal ay nag di ma ko indil, booba kenn defagu ko. Kon lii muy def dëgg la ci moom, ndax day mel ni moom xoolu ko ci kenn, da koo def, da ko namp fii. Waaw, te loola nag yëg naa ko, jàpp naa ko. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Sëñ Tuba sàmm ko te ay xéewalam yokku. Dana yokku nag. Ah, yokk gi moom maa jël engagement bi. Moom dana yokk ci saayir, dana yokk ci baat.
Mu mel ne jëf ji da dugg na fi, waaye jëf ji dafa am fu mu toll ci yow, parce que damaa xam ki ko jëf jëmale ko ci yow.
Mu ngi noonu, jëf ji mu ngi noonu, wax jaag moom laa doon wax léegi. Jëf ji daf maa neex lool, jëf yëpp neex nañ ma, waaye bii nag da cee dàq. Waaw, yàlla nañ ko teewee déwén, te bu déwén ñëwee dàqal nu ren. Barkeb Serigne Touba.
Amiin.
Jaa ngeen jëf.
Mor, ginnaaw kàddu yi sa sang de, ñaari baat kàddu cant rek, ndax li yombut. Sëriñ ku xam sëriñ bi xam ne du waxantu, maanaam xolam daa sedd ci yow, sedd boo xam ne tey ah kàddu yi sëriñ bi yëkkati jëmale ko ci yow, loo ci yëg?
Ah, Ah, anam ah, mi ngi ci oto bi.
Amul kàddu, daa jëf.
Daa ñëw fee peut-être dimbali ma.
Déedéet, Mor di ma waaw.
Baax na.
Moom jëf rek.
Ci Soxna Mbossé lay dem. Soxna Mbossé kaay, Malick kaay, waaw.
Waaw, Zalla kaay. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, waaw.
Kaay soxna, waaw.
Mor nee na waxul de.
Ah, waxul.
Moom day joxe rek. Moom day joxe rek. Saa Fall doo ñu may lumière nii rek.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Waaw, mais de fekk ko ci kër gi gënul. Ah, ay ca waxal boo mënee wax ak moom. Waxal ak moom demoon na. Ay ca may ma ñëw, may ma xam naa yéen daal.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yàlla na ko sëñ bi bàyyi.
Amiin. Ndeysaan.
Déggal loolu.
Jërëjëf, kàddu yooyu soxna si wax jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Sall. Loo mën 15 doo woo 16, kan ngay woo 18? Kon 18 safar taarix la ci biir taarix yi. Ahmadou ñu borom jaam, yàlla nañu ko yàlla fayal. Waaye ñaanal leen sama sangam Serigne Sall, kenn du ko ah ki ne jox leen ma daaw ñu ma def ngeen Serigne Bamba daan def ci may, kenn du Serigne Sall, yàlla nañu ko yàlla fayal. Ah, baax am na solo lool, waaye dem bàyyi ku baax am na solo de. Serigne Béthio dem na, bàyyi na fi tawam bi Serigne Sall ndigal ci lu Serigne Béthio baax la rek, Serigne Sall ñàkk na ko ba daanu. Serigne Sall ndigal, yàlla ko yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf, yàlla yàlla am jàmm.
Day dàq nag at mu ñëw nii lay mel, parce que mérité na ko te mérité na it lu ko raw. Waaw, ñi ngi ñaan rek ci barke Serigne Béthio mu yàgg ko ànd ak ay taalibeem, ànd ko ak ay mbokkam, ànd ko yéen ñi nga xam ni fu mu jëm nag, fu mu egg rek, gannaaw yàlla yéen a ko fa eggale. Waaw, mi ngoog.
Ñu ngi ñaan ci digg ak sëriñ bi suñu borom gën la ca may ndam, ndax da nga koo jàppale taxaw ko, ndax nopp amul kubéer te nag doorte dañuy liggéey, waaye ay murit lañu, ay taalibe Serigne Saliou lañu. Nga ñaanal ba nag Serigne Saliou ndigal ci mu gudd fan, ba guddee fan saw ca dàkku dina.
Serigne Saliou.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir. Univers Info, s'informer devient une priorité.